تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
Bokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla sunu Borom, di julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ndokkeel ci xew-xew bu tedd bii ñu génne, waaye di leen ndokkeel tam ci bisu ajuma bi di 26 ci weeru safar ci atum 1444. Ñu bàyyi ko ci xew-xew bu màgg, waaye ñu dëgmal tam beneen xew-xew bu màgg. Ñaari xew-xew yooyu di wane bu leer nàññ Yàlla ni mu lëkkalee mbirum ku baax ki ak ku tedd kookee alayhi salaatu wasalaam. Santaane bi nga xam ne moom la santaane woon ak ya ko jiitu, mu ñu santale ko boroomam, ak yeneen digle ya mu digle ak santaane ya mu santaane te mu jiitu, dafa am loo xam ne nag moo ko war a lal, ñu war koo nafar ci jataay bii, warit di ko nafar ci jataay bu mën a doon, te mooy lépp lu ñu jëf nañ ca jiital loo xam ne bu ci jiituwul jëf ji mën naa rëy, mën naa bari coono, waaye njariñ la mën naa néew, te loola mooy li ñuy wax al ixlaas. Nit ki lépp lu muy jëf sellal moo ko war a lal. Bu amee leneen lum ca rax lu dul wut ci ngërëmul Yàlla rek, day sonal boppam. Bum ci wut siiw ñu koy waxtaane, bum ci wut ku koy tagg, bum ca daw ko koy ŋàññi, moom daal na Yàlla rek a tax. Kon màggal gi ak leneen lu dul màggal gi, buñ ca dee sonn di ci jëf di ci ñaq, nañu fexe ba sellal na ko lal. Sellal nag day loo xam ne wax ko ci làmmiñ yomb na, waaye képp ku ko bëgg jëf dangay góorgóorlu di bëri sa bakkan, fexe ko not. Am na nitu Yàlla ku ñu laajoon ne ko ana lu gën a metti ci bakkanu doomu aadama, loo xam ne soo ko ko tegee mu diis ci moom? Mu ne leen al ixlaas, mooy looy def Yàlla rek tax, di ci wut Yàlla, doo ci wut keneen. Moo tax bari na kuy sonn di kër këri, ñépp defe ne la muy jëf Yàlla rek a tax mu di ko def, waaye bu ñu jeexoon la ca biiram dana soree lool ak la ñu foog ci moom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ixlaas nag sunu borom moo ko santaane, tudd ko fu bare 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 ca téereem bu tedd ba. Wax na ne inna anzalna ilayka alkitaaba bilxaq faabudillaha muxlisan lahu diin ala lillahi diinul xaalis. Mu ne yonent bi, wàcc naa ci yow alquran ci dëgg, na nga jaamu sa borom te sellal jaamu ga, ndax jaamu gu sell Yàlla rek, Yàllaa ko moom te moom rek la soxla. Waxaat na ne qulillaha abudu muxlisan lahu diini faabudu ma shi'tum min duni. Mu ne ko waxal gaa yi ne leen man Yàlla laay jaamu, jaamu gu sell, yéen nag leneen leneen lu leen soob jaamu leen, waaye man Yàlla rek laay jaamu. Waxaat na ne wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisiina lahu diin. Li ñu sant jullit ñi mooy jaamu Yàlla képp te sellal jaamu ga ñu koy jaamu. Mbokk yi, nañu xam ne jëf ju mën a doon dafa am ñaari ponk. Su la soobee nga ne dafa am biir ak bitti.
Sol ni mu amee biir ak bitti, jëf ju mën a doon dafa am biir ak bitti. Biir ba mooy lan? Mooy sa diggante ak sa borom, mooy na ko yéene ju sell lal te bu ca rax leneen wala keneen. Bitti bi nag mooy la ngay jëf bu ñu ko càmbaree mu dëppoo ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jëf ji lu mu sell sell sell, Yàlla rek a tax nga di ko jëf te dëppalewoo ko ak sunna, du am njariñ. Waaye lu mu dëppoo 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 ak sunna te sellul tam, amul njariñ. Moo tax ñaari xadis yooyu rotoon ne innamal a'maalu binniyaati, jëf yi ñu ngi seet pas-pas ba ko lal ca la aju. Su pas-pas ba sellee rek, sunu borom da koy nangu. Mu waxaat ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Nee na ku jëf-jëf joo xam ne dëppoowul ak sunu sunna, dañu ko koy delloo. Kon gis nga ne jëf ji dafa am ñaari ponk, mooy dafa war a sell, Yàlla rekk tax, waaye dafa war a dëppoo ak sunnas Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu nafaraatee Alquran nag, dañu gis lu baree bari sunu borom di wax ci ay laaya ñaari ponk yooyu. Wax na ne wa man axsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muxsinun. Aslama wajhahu lillahi mooy la muy def Yàlla rek a tax, kon dana sell gannaaw Yàlla rek a tax. Wa huwa muxsinun ji mooy na dëppoo nag ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxaat na ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi, képp koo xam ne wóor na ko ne dana daje Yàlla, lu muy def? Fal yaamal amalan saalihan, mooy lépp lu muy def na ko dëppale ak sunna. Waaye nag wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, mooy la muy def na Yàlla rek a tax, na sell, bu mu ca boole keneen. Loolu nag bu ñu ko jiitalee ci sunu jëf, dana tax jëf ja sell, te bu sellee sunu borom dana ko nangu. Mbokk yi, jëf ju sell mooy tax sax àdduna jag. Dama jëllale àllaaxira ga nga xam ne lu sell rek la fa sunu borom di nangu, dama ko jëllale. Waaye àdduna ji ku sellalul doo fi am jàmm, doo amal nit ñi jàmm. Xam ngeen ni ñaari xarit yu xaritoo te kenn ku nekk am leneen lu mu lal lu dul sellal xaritoo ga, kenn ku nekk lal ay pexe bëgg a nax sa moroom, seenum ànd du yàgg wala du mujj fu baax. Xam ngeen ne mbooloo mu ànd mu mën a doon.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Xam ngeen ne mbooloo mu ànd mu mën a doon, bu kenn ku nekk jiitalee pas-pas bu sell bu rafet, dana bay waaram ca mbooloo ma. Waaye bu dee mbooloo moo xam ne kenn ku ne dafa bëgg nax moroom ja, seenum ànd du dem fenn. Borom kër ak soxnaam ci biir këram sax, kenn ku nekk day bay waaram ca ànd ba. Waaye bu kenn ku nekk bëggee jéem a nax moroom ja, seenum ànd du yàgg, wala su yàggee tam du mujj fu baax. Nit nag su bëggee sellal, bëgg caa góor-góorlu, mën naa jéem a tàggatu ci tomb yu muy bëgg a tudd. Ba ci jiitu moo di day fexe nëbbu boppam, bañ a siiw. Nit su dee nëbbu boppam, sunu borom mën na koo baaxe ba mu am ixlaas ci ab xolam. Ndaxte am boroom xam-xam bu mag moom al imaamu Zuhri nee na danga gis nit koo xam ne bu dee alal mën na koo séddale ba mu jeex, bu dee lekk mën na koo séddale ba mu jeex, bu dee naan mën na koo séddale ba mu jeex, waaye daraja yi àdduna du ko bàyyi kenn, da cay langaamu. Kon nit su bëggee mucc ci luy xajamal ay jëfam, day fexe ba nëbbu boppam, bañ a siiw. Yàlla nag dana nattoo nit ki mu siiw, ndax ana ko gën a siiw Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam? Ana ko gën a siiw sëriñ bu mag bi? Ana mu gën a siiw mag ña àndoon ak moom? Waaye ndax ñoo ko sàkku? Sàkku wuñu ko. Waaye jamono bi li ëpp ci ñun dañu koy sàkku, bëgg siiw, bëgg ñëpp xam la. Te boo siiwee, ni néewaana bu say jëf mën a sell, te sa jëf bu sellul, sunu borom du ca am soxla. Kon nit ki day moytu siiw, di nëbbu boppam. Xam ngeen ni mag ñi àndoon ak sëriñ bi, am na ci ñoo xam ne daanaka kenn xamu leen, dañu fee jaar ba jàll, te da leen a duy ba ñu fees, waaye dañu fee jaar ba jàll ndax bëgguñu lu yàq seen jëf. Ñaareel ba moo di soo dee góorgóorlu ci lu baax tam, bul defe ne yaa xadd kaaba gi, da ngay tuumaal sa bopp. Saa su ne da ngay jàpp ne da ngay door a tàmbali, ndax da ngay xam ne li la war sa diggante ak sa borom xamoo lépp, la nga ca xamit mënoo lépp, la nga ca manit jëfoo lépp, la nga ci jëfit lépp sellul, la ci sell nag ndax suñu borom nangu na ko, Yàlla rekk a xam. Moo tax am na nit ku baax koo xam ne dafa tawatoon, ñu di ko seeti, ay bëtam taa, ñu ne ko: "Yow, looy jooy te lu mat a def ci lu baax def nga ko?" Mu ne leen: "Li ma tax a tiit mooy sunu borom nee na: innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Yàlla ñi ko ragal képp lay nangu seeni jëf, te xaw ma ndax boole na ma ci jaamam ña ko ragal wala déet. Jaam ña am taqwa ñoom rek lay nangu seeni jëf. Loola moo ma tax a tiit."
Ba ca tege moo di yow muy góorgóorlu di mbokkum taalibe di jéem a sellal, ni nga nëbbe sa bopp fexe doo siiw, da ngay nëbb say jëf. Man ngay def lu baax te doo ko wax, man ngay jëf lu baax te doo ko wan kenn. Ni ab fondement mel ci ab tabax, ci am taax, da ngay fexe mel noona. Mbooloo mu nekk, mbooloo moo nekk, li ca gën a diis nga di ko yenu, li ci ëpp njariñ nga di ko jëf te kenn du la xam, wala bu ñu la xamee tam kenn du xam ne yaa ko jëf. Waaye loo jëf di ko wane, di ko wax, loola soo ko defee sellal dana la jafe lool. Waykat ba nee na: xafiya al asaasu an al uyuni tawaaduan min baadi ma rafaa al binaa mashida. Nee na fondement ba day ma nga yenu tabax ba, waaye kenn tegu ko bët, ndax dafa nëbbu boppam, dafa nëbbu itam la muy jëf. Ba ca tege mbokk mi, yow mi bëgg a sellal, mooy sooy jëf ànd ak mbooloo, te ñun ñëpp ci biir mbooloo la ñu nekk, mooy da nga yemale ne ca kanam mbooloo ma ak ne ca digg ba ak ne ca ginnaaw mbooloo ma. Bul sàkkoo jiitu. Koo gis muy xëccoo jiitu ne ca kanam rek, na seetaat boppam, na nafaraat boppam. Nit ki bu dee sellal, fu ñu ko teg foofa lay teg. In kaana fi saaqati kaana fi saaqati, wa in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa. Nit ki su ànd ak mbooloo di liggéeyal Yàlla, ñu jiital ko ak mu ne ca ginnaaw, dañuy yem fi moom. Waaye bu ca garee bakkanam rek, na seetaat boppam. Ba ca tegewaat moo di soo dee jëf te Yàlla tax te bëgg mu sell, nit ñi ne la jaajëf amul solo, dangay fexe ba Yàlla ne la jaajëf. Ngërëmul Yàlla moo ëpp solo lépp. Wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduuhu in kaanu muminin. Waaye bu fekkente ne nit ñi ngay dabu seen bànneex, bëgg ñu ne la gongo, bëgg ñu ne la jaajëf, na nga seetaat sa bopp. Ngërëmul Yàlla moo gën a sàkk ko, moo gën a jaadu, moo gën a yey. Ba ca tegee nag, te lu baree bari la waaye xajul ci waxtu wi, mooy soo nekkee ci mbooloo di liggéeyal Yàlla, képp ku man la nga man xajal ko, képp ku la dàq la ngay def yaatal ko. Waaye bu fekkee da nga jàpp ne lépp yaa ko war a jëf, man lay doon wala du doon kenn, su boobaa na nga seetaat sa bopp. Soo dee góorgóorlu nag ci sellal, day am meññet moo xam ne moom lay meññ. Meññet mooma la xam naa ne du xaj sax ci waxtu wi, waaye ñu jukki ci li ci xaj. Ba ci jiitu mooy nit ki sellal di jëf te Yàlla rek a tax, day am xel mu dal. Te xel mu dal mooy li gën a jafe ci àdduna. Da nga gis ku am lépp lu doomu aadama di am ci àdduna te xelam du dal. Waaye kiy góorgóorlu ci sàkku ngërëmul Yàlla te sellal ko day am xel mu dal. Lu tax xelam di dal mooy moom jenn yitte la am, muy sàkku ngërëmul Yàlla. Lu tax xelam di dal mooy yoon wa koy yóbbu ci ngërëmul Yàlla xam na ko te du ko wàcc. Kooku day noppalu. Ki nga xam ne day sàkku ngërëmul mbooloo mi nag, bëgg ñépp ne ko jaajëf, kookoo sonn. Sunu borom misaal na ko ci jaam boo xam ne dafa bari ay sang, sang bu ne ak bëgg-bëggam, booba jaam bi ak a sonn. Sang bu ne ne ko defal nangam, kii ne ko bu ko def, kii ne ko defal nangam, booba jaam day sonn. Waaye jaam bi nga xam ne benn borom la am, xam ne la mu bëgg, mu di ci xëy di ca gont, booba jaam day noppalu. Daraba Allahu mathalan rajulan fihi shurakaau mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani mathalan alhamdulillahi bal aktharuhum laa yaalamuun. Moom la sëriñ bi di wax naan képp ku jublu ci Yàlla dong dong dong, da nga noppalu, da nga noppale. Fa man ilallaahi tawajjaha staraax bi nafsihi fi kulli cheyin wa araax, wa man ila siwaahu maala taiba bi nafsihi wa lam yazaala mutiba. Nee na ku dëgmal Yàlla dong dong da nga noppalu, da nga noppale. Waaye ku dëgmal feneen wala leneen da nga sonn, da nga sonne. Kon bokk na ci meññitum sellal mooy sam xel day dal. Ba ca tege nag mooy sunu borom dalay roof kàttan goo xam ne kenn du la mën a xupp, kenn du la mën a xëpp. Xupp ak xupp ñoom nga yemale.
Xam ngeen ne ku baax ki day xaaru li yarkan ba mu koy wax booba kenn mënu koo xupp, waaye kenn mënu koo xëpp, ndax lam sunu borom ba ko roof kàttan goo xam ne du yox yoxi, du dang daay, fa mu teg tànkam du ko wàcc. Moo tax fi mu jaar ak coono yi mu daj ak tumurànke gi mu jànkoonteel te musta teggi tànkam fa mu ko tegoon. Loola nag la koy maye mooy sellal say jëf ba sunu borom nag roof la kàttanam gi nga xam ne kum ko roof dootoo xeymam kenn ku dul Yàlla, dootoo ragal kenn ku dul Yàlla. Falastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jàlla yughniini wa yunjiini. Tolluwaay booba day lu jafe, waaye képp ku ca góorgóorlu day sunu borom dana la sëdd ab cër. Moom la Sëriñ Saalixu doon wax naan roy ku baax day li tax mu baax, soo munta mel ni moom it da ngay raw say morom. Kon nag pas-pas boobu sëriñ bi amoon ak sellal ga mu amoon, ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam nañ ca bay sunu waar sunu kem kàttan. Ba ca tege nag mooy soo amee ixlaas di góorgóorlu doo tekki laxasaay. Koo gis muy liggéey ba yàgg mu tekki laxasaay wala mu yolomal laxasaayam, na seetaat boppam, ndax kii wut àdduna su ko leeree ne du ko am mën naa tekki laxasaayam moom. Nit ki ku bëgg ak pal ngay dagu ka lay fal, boo demee ba xam ne mënu laa fal nga tekki sa laxasaay wala nga yolomal sa laxasaay. Waaye ku wut ngërëmul Yàlla ana nu muy tekkee laxasaayam? Moo tax mag ñi daan wax ne maa kaana lillaahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wanfasal. Ak am nag yeneen yoo xam ne bokk na ci njariñ sellal, waaye waxtu wi du ko mate. Kon foofu la ñuy tënk sunu kàddu di ñaan sunu borom mu defal ñu tawfiq ba lépp lu ñuy jëf ngir jëmmam te mu ndigalu sëriñ bi Yàlla na ko pas-pas bu sell lal, ndax su ko lalee rek mooy tax mu amal lu njëriñ tey, amal lu njëriñ ëllëg. Yàlla na Yàlla sàmmal sunu kilifa gu mag gi, féq aw fanam, dolli ko ak wér, yokk ko ay ndam ba li nga xam ne moom la yéene Yàlla defal ko ci lu kawe njortam ak lu kawe sunu njort te nu ànd ko ak moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
تركت ما كان لي
بالبيع مبتغي